Démission yi le ñeel honorable député Cheikh Thioro Mbacké mi nekkoon troisième vice-président de l'Assemblée nationale ak Ismaïla Diallo. Alors Daouda, naka lañ ko mën a jàngatee laataa ñuy ñëw ci beneen partie bi? Yaa ngi koy junj. Communiqué bi ñaari partie la. Première partie bi moom mooy ñoom ñaar ñi fi nekkoon vice-président daal di teggi seen ndombal tànk quand même.
Oui, ñu tekki seen ndombal tànk ni ko mu moo waxee. Pour la première fois ñu gis ay jëmm yoo xam ne dañuy am ay privilèges, mais dañuy mujjee bàyyi seeni privilèges ngir jox ñeneen li nga xam ne moo di maanaam seeni poste, c'est-à-dire que l'intérêt général la ñu jiital ak avant li nga xam ne moo di l'intérêt personnel. Maintenant aussi, leneen li nga xam ne moom nga ci natt mooy choix bi ñu def si ñenn ñi. Mooy tey yaakaar naa ne Ousmane Sonko du ma ne juum na par rapport ak si ñi mu tànn assemblée, waaye tey bu doon juum tey benn ak ñaar lay nekk wala ñett. Waaye majorité bi gis nañ tey ne ñoo ngi si dynamique giñ toll nii. Et maintenant dañoo toll moment goo xam ne Pastef dafa war a jël ay responsabilités am, gën a dugg si li nga xam ne moom la ñu diggee woon li nga xam ne moo di askan wi. Et dans ce cas dañoo war a am assemblée nationale boo xam ne day nekk assemblée boo xam ne dafay am taxawaay bi. Li xew mooy ñu dégg ki nga xam ne moo di le premier vice-président de l'Assemblée nationale Ismaïla Diallo démissionné, mais aussi ki nga xam ne moom di le troisième vice-président, ki nga xam ne moo di Cheikh Thioro Mbacké, aussi dafa démissionné. Dans ce cas, est-ce que ñoom ñooñee war nañoo mën a démissionné? Waaw, parce que bu ñu sukkandikoo ci l'article 18 bu règlement intérieur bu Assemblée nationale, moom mooy wax ne bu nekkee ne dañoo démissionné, lan mooy xew? Parce que président Assemblée nationale, durée législature bi yëpp moo fay ne. Waaye ñi nga xam ne ñoo di bureau bi, nga xam ne membre yi toll nañ ci li nga xam ne moo di huit, maanaam bu ñu xoolee ci bureau bi, ci vice président yi, ci secrétaire ak ñi nga xam ne ñoo di questeurs yi ak ci ni mel, par rapport ak bi nga xam ne mooy ci vice président yi ak yooyu, mën nañu wax ne membre bureau bi yëpp benn un an lañ leen moom moo nekk seen li nga xam ne mooy seen mandat. Waaye après bu un an yu weesee, war nañ ko mën a maanaam xoolaat ndax dañ leen koy fay tegaat wala teguñu leen. Waaye l'article 18 boobu da ciy wax ne bu nekkee ne ci même jamono googu am na kenn koo xam ne dafa bokk ci membre bureau bi, mu nekk dafa génn àdduna wala mu démissionné, lan moo war a am? Jàppal ne dañ leen war a remplacer. Pour ñu remplacer leen nag, dañoo war a sukkandiku ci l'article 15, 16 ak 17 ci règlement intérieur Assemblée nationale. Mooy wax anam gi nga xam ne noonu la ñuy nekkee candidat, mooy wax anam gi nga xam ne noonu lañ leen di fale, waaye aussi moo leen di wax it nan la ñu mën a liggéey ak yi ni mel. Donc tey bu nekkee ne ñaar ñooñu dañoo démissionné, lan nga ci jàpp? Mooy démissionné leen. Bu démission boobu amee rek, mooy am na lu nar a xew. Lan moo nar a xew? Parce que tey El Malick dafa pousse place am ngir ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko toog. Maintenant kan moo démissionné? Le premier vice-président de l'Assemblée nationale. Et gis nañ ay jamono El Malick Ndiaye lu mu doon def. El Malick Ndiaye dañ ko doon gis ne bu fi nekkul woon, kan moo fi nekk?
Ismaïla.
Ismaïla. Te bañ na ko sax, même bi mu démissionné, Ismaïla moo doxal. Donc tey dañoo war am aussi un premier vice-président aussi super fort. Loolu aussi foog nit yi bàyyi ko xel, parce que Assemblée nationale, Ousmane Sonko pour mu ñëw fa dafa am mbir yu ñu war a régler, mais liggéey bi nga xam ne El Malick da ko doon wéyal di def, dañu see dem. Maintenant luy xewe ji mooy bu ñu demaatee assemblée, moom dafay ñëw, ñu ne dañuy defaraat li nga xam ne moo di bureau bi, te bureau yi dañuy xool par rapport ak si groupe yeeg yi ni mel. Foofu lan mooy xew ji? El Malick bu ko neexee nekk candidat. Bu demee ñu votel ko, mën na nekk premier vice président. Bu nekkee premier vice président, ni ko mu ma waxee sànq, am na ci yu bëri yu bëri bëri yoo xam ne Ousmane Sonko du fa ne. El Malick moo koy mën di wéyal, moo koy mën di wéyal, parce que gis nga la fois passée am na ndaje bu amoon fii par rapport ak wàllum parlementaire ak yi ni mel, Ousmane Sonko demul. Kan la yebaloon? Ki nga xam ne moo di El Malick, mais dafa demoon en tant que député simple. Maintenant da nga koy def premier vice président boo xam ne dayoo président Assemblée nationale la yor. Te beneen mooy xam ne mbir mi te comprendre na ko ba pare, te mën na wéyal, te au moins moom, bon, peut-être nekk na nit koo xam ne dina mën a dialoguer ak ñëpp. Am na ci ñenn ñoo xam ne fare nañ ci li nga xam ne mooy ci kujje gi, ñoom am nañ ni ñuy xoolee ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Maintenant parité la. Au delà ki nga xam ne moo di Ismaïla, am na benn soxna bu ñëw. Après kan mooy ñëw? Cheikh Thioro Mbacké. Cheikh Thioro Mbacké aussi démissionné na. Foofu loo mën a xalaat? Parce que ci même bureau boobu, boo ci delluwaatee ci ginnaaw, Amadou Ba nekkoon na fa. Amadou Ba nekkoon na fa ak fa ñu nar a jëm. Te bureau bi dafay nekk lu am solo par rapport ak liggéey bi ñu nar a def. Peut-être ñaar mën ko koo teg.
Oui, Ismaïla mën na jóge, moom démissionné na, Cheikh Thioro démissionné na, te tey ki nga xam ne moo di El Malick ñëw na, mais mën nga jàpp ne aussi ki nga xam ne moo di Amadou Ba ñëw na. Lan ngay am mooy renfort ngay am, parce que fi nga jëm moo tax. Maintenant loolu yëpp dafay jaaxal ñenn ñi si waa APR sax, ñu ci bëri dina wax non, au nom de quoi nit yi di démissionner? Parce que ngir wàllum politique loolu tax ñuy démissionner. C'est-à-dire maanaam xeetu politique gi ni mel aussi mësuñu koo xam. Et amul ma Samba ak ma Demb bu mën a wax ne ñii lu tax ñu démissionner. Bu leen neexee ñu démissionner, test yaa ko bind. Ni El Malick yoon mayoon ko mu mën a démissionner, ki nga xam ne moo di Ismaïla ak ki nga xam ne moo di Cheikh Thioro dañuy démissionner aussi bu leen neexee. Maintenant bu ñu demee, renfort dina am, parce que dafa am fu ñu war a dem. Te nag da ngay soxla, oui, am na ñoo xam ñii liggéey nañu, mais da ngay soxla ñeneen ñoo xam ne bu ñu ñëwee dañuy yoraat beneen pouvoir boo xam ne dañu mën a faire face ak li nga xam ne moom la ñu bëgg lijjanti. Léegi nag, au delà si lépp, Pastef encore une fois dañuy jàngal li nga xam ne moo di ay valeur si loo xam ne tey xamuñu koon, parce que nan nga mën a xalaatee ñenn ñu am ay privilèges, nga bokk ci bureau, am nga yeneen privilège au delà nga nekk député, mais parce que dañoo jiital li nga xam ne mooy seen parti avant ñu jiital seen bëgg-bëgg bopp. Ay jamono lii bu amoon ci APR, koo wax démissionnel mu jot ak yow, c'est-à-dire ay privilèges am du ko nangoo dañ. Maintenant lu normal la. Léegi leen rek lay wane mooy teraanga bi El Malick defal Ousmane Sonko, ñeneen ñi aussi teraanga boobu lañ leen di defal. Ay jamono nag lu fi naroon am, nga forcé ko démissionner, nga teg ko chantage, teg ko pression. Mais ñoom ñoo ne ñooy démissionner seen bopp. Loolu lu koy andi mooy mal mën nañ naam ne wax ne ay valeur am na, am na lu ñuy incarner, mais choix bi aussi, parce que choix ba ñu def ne ñii ñoo war a dugg ci bureau ba, boo duggaloon tey ñenn ñi nga xam ne tey ñoo nekk ñeneen ña, tey li ni mel doo ko am. Moo tax ma jàpp ne tey xaw ma lan Assemblée nationale, Ousmane Sonko liggéey na si liggéey bu am solo, parce que tey teg na l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, teg na ay homme de confiance am par rapport ak si yenn postes yi. Tey looloo tax tey nga mën a sentir ne sincèrement kay bu parti bi soxlaa wala bu ñu bëggee liggéey la ñu diggante ko askan wi, jaral na leen ñu bàyyi ñoom seen privilège yu ñu am pour ñeneen ñëw mën a wéyal li nga xam ne moo di liggéey bi. Loolu nag da ngay jàpp ne lii amul woon si li nga xam ne moo di politique. Donc mën nañoo xaar ëllëg ki nga xam ne moo di El Malick nekk premier vice-président, mën nañ xaar ki nga xam ne moo di Amadou Ba, peut-être, pourquoi pas Amadou Ba nekk troisième vice-président de l'Assemblée nationale. Loolu nag bu ko neex boo ko gisee rek leen la Pastef dafay renforcer ci assemblée, mën a gën a wéyal li nga xam ne moo di liggéeyam, parce que Amadou ba mu fay nekk am na ay tests yu bëri yoo xam ne liggéey nañ ko ak fa ñu jëme ji, dañuy soxla ñu mel ñooñ pour ñu mën a def li nga xam ne moo di liggéey bi.
Très bien. Alors ci Assemblée nationale boobu sax la ñuy desandi, ndax bureau bi moom mi ngi yëgal ne jot na li nga xam ne moom mooy proposition de loi portant.